Diggante jëkkër ak jabar sax, wala xale boo xamante ni 17 ans yi matagul, mënoo ko teg loolu, quel que soit lu ñu koy daan.
Jërëjëf, merci beaucoup. Leer na bu baax a baax. Saa ñu jeexalee ko très rapidement ak yow, démb APR ñoom àddu nañ ci question éligibilité bu Ousmane Sonko. Beneen bi di wax nañ, tontu nañ ñi nga xam ne rek moo di Ousmane Sonko ca Terra Meeting ba.
Waaw, dëggal ne ñoom ay nit yi fitna lañ, ay nit yu bon lañ, ay nit yuy utiliser politique la pour di xañe ay candidats, ay nit yuy jëfandikoo seen yoon pour tas parti. Xam nga Sonko saa yi waxee dara sànni, soit wax bi ñëw di confirmer li nga xam ne moom lañ ko tegoon ci lu bon, te dana réussir ba ki ko tegoon lu bon nangu ne man la ma tegoon Pastef wala la ma tegoon Ousmane Sonko jëf ju bon la. Yu bari, parce que boo xoolee ci kiyam daf lay wax ne lépp lu jëm ci liñ ko def moom mën na koo baale. Waaye boo gisee taxawaayu APR démb, li ñu wax bay wax ñoom ñi ne ciwee xam ne xam nga xam gu ñu xam ne ñoom seen parti maanaam moralement tas na, parce que parti bu ñu war a tas la. Donte ne man nag tey même bu fekkoon ne yoon dafa dogal tey ñu war a tas APR sax, man pour stratégiquement parlant sax laay waxee, Pastef du souhaité, warul souhaité ñu tas APR. Maanaam bu desoon ci Pastef rek wala Ousmane Sonko, man li ma gëm maanaam loolu Ousmane dafa ko wax pour ñoom ñu confirmer seen bopp ne jëf jiñ ko jëfoon jëf ju bon la. Te benn par benn mboolem lu ñu def Ousmane Sonko te taxawoo rëccul ko sa bopp, waxoon ne nangam ak nangam jànge ci, dana fexe moom ba nga nangul sa bopp ne li nga defoon. Bamba lu ñu tasee Pastef dañoo jël Ousmane Sonko waa appel à l'insurrection, ah dafa woote ne nangam nangam, loolu la wax. Pourtant Ousmane Sonko moom taxawul fenn ne dem leen toj wala dem leen nangam nangam. Daf ne mortal combat la, dañ naan moo fi woote mortal combat, mooy ñii dañ maa bëgg a rey, c'est combat mortel, dañoo bëgg a rey, loolu mooy dëgg. Pour est-ce que police jàpp ko ci pont bi wala ci suufu tunnel bi, ñu wax ko foofu ne ko dafa am ñu bëggoon a faat sa bakkan, am na wala amul? Am na. Loolu mooy mortal combat. Ousmane Sonko su leen waxee dara, le combat s'annonce mortel, mooy lii ma bu la neexee man moom, parce que lii tax nga doon wax ne ñii àndoon ak Ousmane Sonko, est-ce que dañoo yor ay yat wala dañoo yor ay fetal wala dañoo yor nang, amu ci. Boo gisee ba gis grenade lacrymo kii nu mu tuddati, cocktail molotov la ñuy wax, cocktail molotov ñëpp a koy utiliser. Les 68 heures ñi ngi fii, ay jigéen sax ñoo ko doon defar di ko jafe jox ak pétrole. Foo demee ci nit ñi ñu mën la ko defaral. Boo demee France fee ñaata la am ak nangam nangam, mais moo bu s'annonce mortel mooy rey nga kiñ defoon Sagna, nu mu tuddati, mitinu Mariama Sagna la. Mariama Sagna rey nañ ko, seen première victime. Demande na ñaata nit lañ leen reyal, gisoo benn alkaati. Heureusement man benn alkaati laa mas a gis kuñ doon violenté, heureusement que bakkanam faatu ci. Léegi s'annonce mortel ci kan la? Ci ñun la, parce que ñun danañ défendre lu mu ñu coûte donte dañuy dee. Te Sonko loolu la dëggal. Kon bu ñu waxee loolu ba naan ay moo woote combat mortel, waa d'accord moo ko woote, waaye bi mu ñëwee moom lañ rey. Wala moom lañ reyal, loolu benn la. Léegi Pastef gisuñu benn vidéo buy wane, te buñ amoon liñ am ci waa APR ñu génne ci seen ay kër, parti social, maison parti socialiste ak siège APR, ci siège ba la, te siège buñ koy wax fa la téléphone am nekk, seen social fa la ay nit génne ay caméra wane ko. Loolu bis bu ko yoon indee mën nañoo tas seen parti. Loolu benn la. Tey yii ñuy waxal yépp naan Ousmane dafa bëgg a étouffer justice, justice bu ñu étouffer. Tey yaa ngi nii ñu bàyyi Badara Gadiaga, bàyyi keneen, bàyyi keneen, Mamadou Mansour Faye wala keneen, Karim Wade. Lan lañ ko indi? CREI yi lañ indi, dekkalaat CREI yi indi ko. Maa ngi dégg ñoom ñu wax ne dañuy laaj rapport sàngam ak sàngam par Seydou Gueye, mi ngi koy wax rapport sàngam ak sàngam, ñu xool kan la yoon dox dëgg. Est-ce que ñoom defaloon nañ loolu Karim Wade? Te malgré que liñ ko indil tegal ko sax, teewul Karim Wade ñoom mënuñoo indi ba nëgë ni génne lu dul loo xam ne valeur 10 millions de francs CFA boo xam ne CD Média la. Cheikh Diallo Média bu Karim reconnaître ne moom moo ko maye, kon xaalisam la. Leneen lu mu ci mën a doon ASS SHS ak Eden Road wala lu mu mën a nekk ba nëgë ni prouvé lu ñu wan ñu ne Karim Wade moom moom lii fu mujj feni kese. Te pourtant dañoo taxawoon ne 4000 milliards Dem ba mu yàgg ne 2000 milliards, doog a dem ci 600 nangam milliards, mujj di ko toppee 138 wala 137 milliards. Fenni kese. Parti bu dàqa fen APR amut. Dale ko ci Macky Sall ba ci ñoom ñooñu toogoon démb di wax. Bu amee ku yeyoo toog ci pot, mooy koo xam ne xaj na ci potuwaas. Abdou Mbow mën nañ koo tegal ci potuwaas mu toog.
Ah déet, ça aussi.
Moo ko yëkkati publiquement.
Ah waaw, mais nañu respecté, voilà.
Dama ne Bamba, potuwaas pot. Abdou Mbow ci gën a yekk.
Ñu dugg ci ay jugement personnel quoi.
Waa
Nañ yem sur les faits, je pense que c'est important aussi, ah.
non, ma ne Bamba,
Voilà, yow moom bu ñu ci dugg quoi, oui.
Abdou Mbow ak ñi muy gii ñu toog ci pot, ñooñu buñ toogee ci pot, pot bi toj. Moom moo mën a toog ci pot waas te du toj. Ay fee laa la wax yu mu indi ci mbir, moom moo xaj ci pot waas moom. Day ñaaw rek, na ñaaw. Ciy wax rek lañ leen koy wax, seeni fee lañ leen di waxalaat. Bu dee fen, bu dee sàcc xaalis. Bamba, man sénégalais yi laay waxal. Bamba, ñeenti président la ñu am avant Diomaye. Bamba, président bu njëkk bi tabax na fi tali wala tabax na fi école wala nangam, joxuñ ko lu mat 500 milliards. Son premier budget bi ñu ko njëkk a votel, c'est 19 milliards. Son dernier budget, c'est 195 milliards. Soo cumulé 20 ans yu teg yi mu fi nekk, c'est 308 6 ou 308 milliards. Damay bañ a jum, mais ñaar budul bii di bee. Presque 20 ans yu teg. Abdou Diouf, son premier budget, c'est 212 milliards. Dernier budget matul 600 milliards. Soo cumulé lépp, c'est 8200 milliards. Lan la ñu defal? Bu leen neexee ngeen xool xool fiñ ñu sàcceeg wala liñ ci lekk wala nangam. C'est à vous de juger wala ngeen xool seen xel. Abdoulaye Wade 12 ans la fi def. Abdoulaye Wade fekkoon na taux de chômage bi yéeg ba Abdou Diouf ajustement structurel lañ koy wax xaw ma nangam, bi ñu leen ko tegee mook Alpha Amor Konaré mënuñ ci dara, dañoo mujj dàq ay policiers ak ñu bëri di laaj sax ñi bëgg a def départ volontaire. Taux de chômage bi yéeg. Abdoulaye Wade bi mu toogee liggéey na ba taux de chômage bi wàññeeku, mi ngi ko bàyyi ci 10,2. Macky Sall ñëw, premier budget Abdoulaye Wade, premier budget te presque 600 milliards, dernier budget 2700 yu teg milliards, moom 12 000 milliards lépp. Mais bi Macky Sall ñëwee, lu mu fi fekk? Presque 3000 milliards lay fi fekk. Dernier budget bi mu bàyyee Sénégal, c'est 7003 milliards. Soo cumulé lépp lépp lépp, nga boole li mu lebi, li nekk budget, près de 54 000 milliards. Waxuma rek 54 000 milliards, boo doon xool li mu leb ci suñu tur, c'est 24 000 milliards. Te boo xoolee lim ñu defaral lépp, même boo jëlee surfacturation yépp laa wax sax, ëppul 6 000 milliards. Boo ko ci génne woon, waxuma nag la ñuy defaat près de 20 000 milliards yi nga xam ne moom la ñu natt nii, nga xam ne moom lañ jël ci impôt yooyu dugal ko ci salaire yeeg leneen ak leneen. Mais boo jëloon auto point yeeg nangam, nga jël mu surfacturé. Su may wax surfacturé nag, mooy nga fekk arène nationale muy 8 milliards, nga ñëw fen ñu ne Macky Sall ko wax ak Matar Ba, dañoo taxaw wax la, dégg nga ko, dégg naa ko, keneen dégg na ko, ñu ne ñu 32 milliards lañ ci def. Sii na ko inauguré ne 8 milliards la, dama leen koo may. Léegi loolu lu mu doon? Booy wër fenkat, Mamadou Mame Diop bu koy wër na dem jàpp Macky Sall. Buy wër ab sàcc, buy wër ab trian, na ko dem jàpp Macky Sall. Buy wër président criminel, parce que criminel weesuwut nga armé ay nit, jënd commandé marché d'armement 45 milliards. Boobu ba léegi yaa ngi gis Sénégal ay braquage, ñu naan la braqué nañ ay Simaf, ay le Rio Baobab, xaw ma lan, ay nangam. Da nga koo mosoon a gis Sénégal bi fi ay armes yu ñu xam ne ba ndëgg ni gisuñ ko duggee réer ci biir lañ ko gis. Ñiy jël ay ministre l'environnement di reere ay kéwal, yeneen yooyu yëpp nga fiy def. Bu ñuy wër fenkat, trian, sàcc, rambaaj, fu mu fekkoon taux de chômage ak fu mu ko yóbbu. Bi may wax taux de chômage bi, yaa ngi ko fekkoon 10,2 ci Wàdd. Bi ngay dem yaa ngi ñu ko bàyyil presque 23. Léegi nii mi ngi ay 20 nangam nangam, daanaka deux wàññeeku na ci bi fi ñuy ñëwee ak léegi. Lu ko def ñii bu ñu leen waxee waxal lu ñuy wax. Yow boo nee ma def nga fi ay pont, d'accord, pour mën a sàcc la. Bamba, su ma la joxoon 10 millions fii, boo ci jëlee 100 000, 9 millions 900 laa fay fekk. Lu tax ma mën laa jox 10 millions nga sàcc ci 4 wala 5 te du ma ko xam? Mooy nga ñëw wan ma ne ma lii di jar 3000, nga ñëw na ma 53 000 nga ko jëndee. Macky Sall saa yu defaree sànce bu mu defar, xamal ne mënoon nga cee am ñettam.
Ok.
Loolu mooy li nga xam ne moo fi nekk. Loolu ñu war cee jublu, dañ caa toll.
Su fekkoon naga nii dossier yi niñ defoon waa PDS dem créer ji affaire bi, ñu ne ciiwe nekk di justifié wu. Xam nga dama lay jox exemple rek.
Waaw, très rapide parce que dañu am.
Lii nga xam ne moom la Sonko teg Abdourahmane Diouf tey mu dëkke weddi.
Oui.
Su fekkoon ne lu mel noonu la état bi teg def rigueur bi ci war, weddi la ñuy dëkke wut ay avocat, weddi la ñuy ëppee. Dañ caa toll. Ñoom au moins démb jël nañu seen temps dem na dañuy weddi. Ñun bañ ca tollee war a taxaw di weddi, foo dugg ñu fekk la fa génnee la. Ñoom ku leen lebaloon seen bor ci dictateur, ci xoj justice, parti Déthié Fall 16 la.
Ok.
Ba ci kër jàmbur ñun dem nañ di dem fii booba F24 la. Ñu dem fii ci Djamil Sané, mairie bu d'accord ñu war koo def, dañ ñu faa tas. Ñu baleen fa dem ci bërëbu parti yi ñu xaar leen, ñu dem biir kër Malick Gakou. Génnee ba fekk nit biir këram, génnee nit ñi yamu ci nga génne waale borom kër ga. Ñii def nañ, ñii ñàkk jom, ñii am nañ lu ñuy wax.
Jërëjëf, merci.
Non, xam nga dëkk bi ñi war ta wax képp ñooy taxaw di wax. Parce que lan coow pour dëgg réer. Sonko du kuñ mën a yàq ci Sénégal. Bay boo ñu tàyyi ko fii. Da ngay xool lu mel ni groupe démb maa ngi gis ñu woo seen benn paaw, xaw ma docteur Daouda Gueye, xaw ma waajoo xam ne tappale ñeme Yàlla. Dam ne affaire candidature Ousmane Sonko fii laa koy waxee ñëpp, à qui veut l'entendre. Candidat boobu kut mbëtt la ak kum mën a doon fii. Candidat boobu yéen a indi amnistie. L'amnistie ne préjudice pas au droit des tiers. Demal ca article 3 ba ca l'amnistie Cuun lu noonu la ko binde. Mooy amnistie. Ñi nga xam ne tey ñoom la ñu toj seen yëf wala ñu yàq ko, seeni mbir amnistie ba mënu koo far. Dafa am lu procureur laaj ci àtte bi, mooy bu ñu njëkkee dem tribunal correctionnel, procureur ba ñu laaj ki juge ba dogal 2 mois ak 200 millions, muy lu ëpp lu kenn mës a gis. Ñu dem procureur def appel, Mame Mbaye Niang def appel. Bi Mame Mbaye Niang defee appel, ñu def mbir mi contrainte par corps. Mbir mi def ci biñ defee appel wala Mame Mbaye Niang defee appel, ñu yokku, ñu ne ko 200 millions yi moom ngay fay. Ba léegi Ousmane Sonko. Waaye kee ñu ne ko procureur laaj ñu yokk ko 6 mois. Ñu daal di demaat def li nga xamee ne tey moom la ñuy wax contrainte par corps. Kii dem cour suprême, cour suprême ñëw ne contrainte par corps ba affaire politique la, da ciy génn. Ñu def li ñuy wax rabat d'arrêt. Rabat d'arrêt mooy mbir mi na mu doxee woon, mi ngi mel ni kaawu Saliou Samb ak Ferdinand Coly.
Loolu tënk rek baaxul parce que.
Ak Ferdinand Coly. Bamba, da ngaa lekk temps bi ba pare, dañoo am temps, da ngaa lekk temps bi. Du kii 2 heures de temps la.
Waaw, allez-y, dama lay wax rek. Voilà.
Voilà, déglu ma. Boobu ba léegi saa yu ma waxee damay gàttal, man li ma wax tey bariwul.
Waaw, allez-y, waaw. Ok, allez-y.
Dégg nga, rabat d'arrêt mooy nañu doxale woon àtte ba bala alkaati ba di jël si Sonko, dañ koo tee yegg, dañ ko woo tribunal muy wuy ji, moo xam ne muy wujjee, mais dañ ko gàllankoor. Pourtant lu mel noonu bi Saliou Samb defee, justice bi laay waxal de, fii ay magistrat ko fi def, fii la ñu fekk. Saliou Kam Samb bi mu defee rabat d'arrêt, dañoo wane ne ba alkaati ba di ko ñëw di ko téye si, nañ ko dégloo, respecté wuñ àqam ak yelleefam. Diggante Saliou Samb ak Ousmane Sonko, kan lañ gën a ñàkkal respecté àqam ak yelleefam? Pompe la xaw ma substance xaw ma nangam, lii loolu mi ngi fiy tege, fëq sa verre yi oto, àtte boobu rey ay nit. Man magistrat yi àtte loolu nan la ñuy nelawee, nan la ñuy rombe seeni doom? Man loolu laay laaj. Te nag bàmmeel xat na de. Te yonent bi nee na àttekat yi ñett lañ, ñaari sawara la ñuy jëm, benn bay dem àjjana.
Ok.
Yonent Yàlla Mamadou ko wax. Ki xamut di àtte lu dul yoon ak ki xam ba pare di àtte lu dul yoon. Ki ciy mucc mooy ki xam ba pare di àtte liy yoon. Loolu yëpp ñu def fi sénégalais yi di dajale. Gis nga boo gisee sénégalais yi topp Ousmane Sonko, lépp daa xewee suñu kanam. Te xale yii juddu nii nga xam ne ay 4 at la ñuy am, dañuy gimmi di gis ñu naan Sonko Sonko, ñu laaj lu Sonko, ñu wax leen histoire Sonko. Bu ngeen demee 2029 ngeen xam 2029 kum neex.
Ok.
Lan ngeen ragale waa ji?
Jërëjëf.
Ah, kum neex poser sa candidat. Sonko bu desoon ci moom ay wor amut wala ay galgal wala justice ñàkk a dox wala nangam nangam, bu desoon ci moom du mas a nekk candidat. Ma wax la ko fii. Xam nga lan lay def? Des éternel premier ministre.
Nekk gardien de la révolution di sàmm affaire yi pour bu nangame bu Diomaye yéegee ba nangam mu joxoñ El Malick Ndiaye, joxoñ keneen ak keneen, keneen ak keneen nekk ci. Waaye nag dem gànnaar ma nga ca gën a gaaw.
Jërëjëf, merci.
Bu ñu yeggee ci 2029, mu jëlaat mbir mi, sénégalais yi fal ko, mu ne cop toog fii redressé réew mi, teg ko ci yoon niñ bëgg a def ñu def ko. Sonko kenn du ko xoqatal ba mu démissionné, du ko def, parce que li nga moom doo ci démissionné. Ba mu ko moomagul, nga xam ne tey baat la dañ ko koo tabb muy président moo ko kii, mooy bi ñu faloo delloo na ko tabb ko premier ministre. Waaye ba Sonko demee campagne législative, li tax may wax loolu mooy 2022 bu fekkoon ne Pastef daa demal boppam, am 120 députés, xam nga loolu nu mu tudd? Cohabitation. Parti opposition bi, déglu ma, parti opposition bi ci la premier ministre di génn, te Sonko la même chose la def. Li mu am Yàllaa ko ko may, askanu Sénégal ko ko jox confiance bi. Poste boobu mu nekk, mu neex ak ku mën a nekk, poste bi da ko revient de droit. Kum neex na nga toog saboote ko, day toog encaissé. Député yi lam leen di digal, da leen di wax ne lu mën a ñëw nekk intérêt askan. Avant loolu sax bi mu leen dara jëlee sali, dana leen lépp luy intérêt askan def leen ko, li ngeen di bokk bokk Pastef, lu dul intérêt askan bu leen ko def. Député ya fa nekk dañuy continuer, parce que buñ sabootee seen yëf lañ yàq, seen alal lañ yàq. Dañuy continuer di accompagner fekk président mi ngi ci li ko war. Même bu président, Yàlla tere, bu xëyoon bañ a nekkati ci li ko war sax, li Sonko war a def lay def, du bundu xataal kenn, du nangam ak nangam, mais jëf jum jëf dana wan sénégalais yi ne lii laa waxoon ak yéen, maa ngi ci, damaa tënku. Suñ demee ba 2029 nag, su fekkee ne loolu bu boobaa ñu xam ne sénégalais yi ay gor lañ.
Jërëjëf, merci.
Jàppe sénégalais yi ay jaam képp moo tax nit ñi bëgg a def lii ñuy def.
Jërëjëf, merci beaucoup. Jërëjëf, merci beaucoup Sarr, di la jaajëfal bu baax. Merci beaucoup à monsieur Demba.